Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin il makiin, wa ala aalihi wa sahaabatihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ndokkeel ci bés yi muy bési dajaloo di fàttalente, di bés yoo xam ni bés yuñ jagleel xam-xam la. Ñu di leen ci ndokkeel bu baax, di am mbégte ci ànd gi ñu ko ànd ak yéen. Ginnaaw guddi gi dañu ko jagleel xasida, dana am solo ñu waxtaane ci tuuti, xam ay soloom. Da di sunu boroom moo bind doomu aadama. Bi mu ko bindee it dafa am lu tax mu bind ko, leeral it loolee mu tax mu bind ko, muy ni daf ko bind ngir mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu ñu xamee ni bind gi sunu boroom bind jaam ñi nanga ma tax, Yàlla na ci nit ku ne, ku rafetum xel ku ne, loolee tax sunu boroom bind ko, mu di ko jéem a luññutu, di xam nu mu cay doxe, jéem a jaar ci yoon wa. Ndax Yàlla nit àggul fu mu ko mën a jariñe. Am na benn xadiisul xudsiyu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, sunu boroom dafa wax ni: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Mu ne Yàlla dafa wax ni yéen sama jaam ñi, dama araamal tooñ ci sama bopp, araamal ko ci yéen, kon bu leen di tooñante ci seen biir. Dellu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduuni ahdikum. Mu wax ni yéen sama jaam ñi, yéen ñépp réer ba mu des kama gindi, kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen. Dellu ni yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu. Yéen samay jaam, yéen ñépp rafle ba mu des kama woddu. Teg ci ne fastaksuuni aksukum, kon sàkku leen ci man ko daay ma woddu leen. Delluwaat ni yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana axfiru zunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum. Yéen samay jaam, jamono bu ne yéen a ngi moy ci guddi ak ci bëccëg, te may jéggale bàkkaar yépp, kon sàkku leen ci man ak njëggal ma jéggal leen. Waaye da caa dool ne yaa ibaadi innakum lan tablugu naf'i fa tanfa'uuni wa lan tablugu durri fa tadurruuni. Na ngeen xam ne jotu leen sama njariñ ba mën maa jariñ, sama lorit jotu leen ko ba mën maa lor. Da caa teg ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum maa zaada dalika fi mulki shay'a. Mu ne yéen samay jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon ay jinne ak ñi ci doon ay nit, buñ taxawandoo woon ci benn barab, bu ñu maase woon ragale Yàlla ni ki gën a ragale Yàlla ci yéen te mooy yonente bi, bu ñëpp maase woon ragale Yàlla ni yonente bi ragale Yàlla, du dolli ci nguurug Yàlla dara.
Mu dolli ci ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Yéen samay jaam, na ngeen xam ni ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ña ca doon nit ak ña ca doon ay jinne, bu ñu maase woon kàccoore ni ki gën a kàccoore ci mbindeef yi te mooy Iblis, loolu du wàññi ci sama nguur gi dara. Dellu wax ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin waxidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla waxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusu almixyatu ida udxila albahr. Mu ni yéen samay jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon nit ak ñi ci doon ay jinne, ñépp buñ maase woon taxaw ci benn place di ma ñaan lañ gën a bëgg, kenn ku ne ñaan lam mébét mu xalaat ko ñaan ko, ma may kenn ku ne lam bëgg, loolu du wàññi ci li ma yor lu dul puso buñ dugaloon ci ak géej génnee ko la cay génne. Bu ngeen mébétoon seeni mébét yëpp ma jox leen ko rek, léegi liy manqué noonu lay toll. Mu teg ci ne yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaaha. Seeni jëf la, dama leen ko dencaloon rek joxaat leen ko. Fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Mu wax ne ku ci gis lu baax santal Yàlla, waaye ku dajeek ab safaan nit nag bul yàdd ku dul sa bopp. Kon doomu aadama mu xam ni lépp lu mu am ci lu baax mbaaxuk suñu borom la, boo jubee ci mbaaxuk suñu borom la, waaye ku jaar ci weneen yoon mbaa mu gis leneen nit na xam ni na yedd boppam te xam ni moo ko def. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind jox ko am xel, won ko ñaari yoon yi, ni ko yoon wii mooy wi baax, wee mooy wa bon, ku tànn yaa tànn. La boo tànnee lu baax nag mbaaxuk suñu borom la, boo tànnee leneen dafa maandu ci yow, loolu rek lay teg. Diine yi ñëw nag dañoo ñëw ngir leeral yoon wi nit war a jaar ngir am ngërëmul suñu borom. Diine nag du dara lu weesu ay jikko. Wa innama al umamul axlaaqu maa baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Diine du dara lu weesu ay jikko. Nit ki li fekk mi ngi sàmm jikko yi dina bëgg ci moom, te mooy ak mbaax, di sàmm jikko yi dina bañ, te mooy lu bon, di ko jéem a moytu. Mi ngi ci biir diine, mi ngi ci biir kaaraange suñu borom. Waaye nag suñu borom li muy bind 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 jaam ñépp moom leen it, ñam ca nangoo yilif mooy ñi nangoo mu yilif leen. Allahu waliyu alladina amanu. Yàlla dafa wax ni maay kilifa ñi gëm, waaye nag ña ko gëmut lu ma wax ci ñoom, wa anal kaafiriina laa mawlaa lahum. Ñi nga xam nag dañoo weddi, suñu borom dafa wax ni ñoom amuñu kilifa, kon nanguwuti doon seen kilifa. Kon loolu mooy diine. Diine jikko la. Jikko nag dafa war a feeñ ci waxi nit ki, feeñ ci ay jëfam. Nit ki lu mu mën a wax ci lu baax te bu jëfee jëfub safaan, na xam ni nekkagul ci diine. Nit ki bu doon def kem kàttanam di jëf lu baax te saa bu waxee waxub safaan, na xam ne diine matagul ba tey. Diine dafa soxla ci nit ki ay jikko yu rafet. Jikko yooyu dafa feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam. Te nit it suñu borom dafa def doomu aadama yëpp mucc ak xéewal, ñaari baat yi rek ñi yëngutu ñëpp moo leen tax di yëngutu. Nit ku ne am na lu muy ragal, am na lu muy bëgg. La muy ragal jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca mucce, la muy bëgg it jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca jote. Mucc ak xéewal googu nit bëgg nag, suñu borom daf ko teg ci ñaari mbir, muy xam ak jëf. Ci xam ak jëf ci la mucc nekk ak xéewal. Xam lu baax def ko, xam lu bon moytu ko. Ñaar yi ci la mucc nekk, ci la xéewal nekk. Sëriñ Tuubaa daan wax ni lépp lu ngeen bëgg te mënu leen caa jot, dellu leen ci seen borom. Lépp loo ragal te mënoo ko fanqal sa bopp, dellul ci sa borom. Fokk nit ki bàyyi xel Yàlla, di ci dellu ci ay bëgg-bëggam, la muy ragal it mu koy delluwaat ci Yàlla. Loolu dañ ko soxla ci nit.
إذ بالهوى ينافع.
Te Te xam ak jëf, xam moom ci jàng lañ koy jële, ku bëgg a xam fokk mu jàng. Waaye nag nit mën naa jàng ba jeexal téere yi te du ko mën a jëfe. Fokk ñu yar la nga doog a mën a jëfe li nga doon jàng. Dañ la koy jàngal mu dugg ci sam xel, ñu yar la ko nërgën ci say cër pour nga mën koo jëfe. Nërgën googu ñu koy nërgën ci say cër moom la ñuy tuddee at tarbiya. Moo tax ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd, at tarbiyatu wa taalim. Nit ki boo bëggee mu doon li mu war a doon, danga koy jàngal ba am xelam jàpp li muy jàpp, nga yar ay cëram ci li nga ko doon jàngal ba mën ko jëfe. Tarbiya boobu nag dafa mel ni moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñëw, ndax bi mu ñëwee njëlbeen gi daf doon jàngale, waaye mu gis ni doomi soxna yi dinañ jàng alxuraan mokkal ko, jàng xam-xam bu fees dell, waaye nag li ñu soxla nekkagul ci ñoom. Ndax nit ki bu fekkee jàng na ba jeexal téere yi, waaye fu mu jekkoo alali jàmbur jël ko, amuk diis rëy, amuk kañaan, yéene wut kenn dara, munta jàppalente ak nit ñi, kooku la taxoon ñuy jàng ba léegi amagu ci ab tomb. Loolu de sëriñ bi xool gis ko ci nit ñi moo taxoon mu soppi système. Moo tax ba muy yar, ba muy jàngale, ba mu jàng, mu ne képp koo xam ne njàngum kese kese moo la fi andi woon, demal seeti foo jànge. Koo xam nag bëgg nga li ma bëgg, topp si ma. Ba mu koy wax ñu bari, ma damay wax ni jamono bu ne loolu yi wax jooju seytaan da ci occasionné ba réeral ñeneen ñu jàpp ni sëriñ bi dafay woote diine ju àndut ak xam-xam, ba tax ñu gedd li mu doon woote woon ko gannaaw. Ñenn ñi seytaane jaar ci ñoom ci ni leen sëriñ bi lii muy woote jërul sàkku xam-xam, xam-xam bokku ci, te nit ki bu amul xam-xam réer képp lay mën a def. Waaye fekk ne terewutoon xam-xam bañu ko, waaye xam-xam bu àndul ak jëf loolu yi moo ko taxoon di wax. Dafa gis ni liñ doon xam kenn jëfewu ko, mu woo leen ci yoonu jëf. Jëf nag sëriñ bi sëñ Saliou daana ko leeral, daan wax ni yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, yoonu dikk leen nu dem la. Yow miy wone yoon wi di yar, fokk yaa war a jiitu di jëf, di wone ñu topp ci sa ginnaaw. Waaye foo gisee ab yarkat boo xamante ne danaan togg naan di joxañ ni na nga xam la muy def du sotti, fokk da ngay jiitu di dox ñu topp ci sa ginnaaw. Yar boobu nag moom la sëriñ bi indi, moom la ñu andil. Tarbiya nag dafa am ay éléments yu ñuy boole tarbiya doog a mën a am. Ku ko doon misaal da ngay wax ni yonente bi mu fi nekkee alxuraan benn la ci éléments yi tarbiya yi. Sunna muy wax yonente bi dafa ñëw ngir leeral si alxuraan. Jëmmi yonente bi ñaar yooyu muy leeral mu jëf ko ñu gis, ñett yi ñooy ànd yar doog a mën a am. Te doomu aadama ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf daf koo taqale ak jëmm joo xam ni ab noonam la te yàqal ko képp ko tax a jóg, muy seytaane. Seytaane moom yi benn ngànnaay nga am boo mën a xeexee ak moom mooy di tudd yàlla lu bari ci sa xel ak sa xol ak ci sa làmmiñ, sikar. Loolu moo tax sëriñ si daan tarbiya dañ daan dem ba ca àll ba ñu sanc fa, yóbbu fa njaboot gi ñuy tarbiya, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen sikarloo. Xiif ak mar li muy jariñ ci nit ki mooy day tax leerug jaamu yàlla mën laa dugg. Sikar su bari si day tax nga mën a mucc ci seytaane. Beru gi day tax nga mën a mucc ci àdduna. Da di ñaari àdduna, saa boo jaxasoo ak àdduna moom fokk aw melokaanam la lay won, te boo yeexee mu ëpp la doole dana la ci xëcc. Waaye saa boo demee ba beru ba jaxasoo ak àdduna, boobaa da nga mucc ci àdduna. Lay tax nga mucc ci seytaane mooy sikar, tudd yàlla lu bari. Lay tax nag neexeetu jaamu yàlla mën a dugg sa xol mooy di xiif. Waaye nit ki saa bu duyee biiram ba mu fees del, daanaka mbirum yàlla du ko mën a dugg, ndax lee day affaire ruu, lii di affaire yaram, te yaram ak ruu daanaka ay wujj lañ. Loo ci dundal rek la ca des ab dundam du feeña noonu.
Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee moom yoon wi mu jaar ngir defar nit ñi, xasida dafa doon da cee doon tomb bu rëy, moo taxaw taxawaayu sikar soosu ma doon wax. Am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq. Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji Yàlla ndax tarbiya jaam. Wax jooju mu wax ne dañ ko laaj Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaaxi ni ko wax jooju noo ko mën a firee, mu ne wax na dëgg. Léegi jamono yonente bi nit ñi dañoo aajo wutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo Yàlla di ko fanaanoo, ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam, ay cëram daal di koy jëfe. Aajowuñu woon ku leen tarbiya. Bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll, adduna fëkk nit ñi, waaye nag xalu ngëm ak bëgg ak ci Yàlla mi ngi des ci seeni xol. Léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu. Moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna, ñu di leen sikkarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane, ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam Yàlla mën leen a dugg. Loolee moo doon tarbiya. Ñu daan ci tarbiya nit ñi. Biñ demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi, ña leen wuutu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya, mënuñ ko, ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la la ñuy gën a def ci defar la. Lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji ndax tarbiya jaan. Daal ni waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge. Man nag may wax ne dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyi xel yàqu-yàquy jamono, ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam, ñim yar mu sol ko ci ñoom bañ mën a tarbiya it, adduna kenn dafi dul sax. Te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxaw taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya, boobaa dañuy yàq nit ñi. Moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi. Kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit. Dafa taxaw taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit. Moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya, wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni kitaabati, dafa ñaan ne na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya, samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama. Ginnaaw bi mu ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin, sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, kawe na wépp yiw wa suyuuxa tarqiya, kawe na it sëriñu tarqiya. Loolu kon xam gi dafay am solo ci murid bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am, xam ni taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar. Te it mooy résultat doxub sëriñ bi, ndax sëriñ bi bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne, walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba, musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi, bi niyyati wa amali wa xawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Hatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina zil ala. Mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma. Xidma bi nag mooy tàgg yonente bi ak julli ci moom, ñaar lii mooy xidma bi. Xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la: tagg la ak julli ci yonente bi, ak dikr mooy tudd Yàlla, ak asukru te mooy sant Yàlla, ak adduaa te mooy ñaan. Bi ci des mooy jihaad. Xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la. Xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi, Jaalibatu Maraaxib ci la, Taysiirul Asiir ci la, Mafaatihul Bichri noonu, ak Nuuru Daarayni yëpp ay xasida la yoo xam ne xasida yi salawaat la. Xasida yi tàgg yi jës bu Mawaahib Muxaddimaat ci la, waaye yëpp dama ci lu ci ne dama ciy tudd ab lim rek, waaye ak ya ci aju nag. Xasida googu yi ma jëkk tudd muy Jaalibatu Maraaxib daf cee ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde. Fekk yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mat a denc soxna demal denc, ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona. Sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Sama mbind nanga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedde. Kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la, ngir bari na fu muy yóbbu nit ki, bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam. Naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee. Taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare, noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek. Maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp lu mébét nag ko may ci barke bi Yonent. Loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatu Maraaxib. Mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi Yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe, yombalal ko lépp lu jafe. Waxfir yaa gafuur li qaari iihi wa alin bihi nafuur.
ملكت أحمد السنين كل وخاد
Nuuru daal ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant, lu ci ne boole na ko ci.
وسانني عن الأمين
Cant gi buñ ko waxee,
إلى سوى قلب اضطراب
cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko. Loolu yi di niru ndamu, sant lay tekki, ndax Yàlla dafa wax yonente bi ci Alxuraan ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis, del waxtaane xéewal yi la sunu borom defal. Kon waxtaane ay xéewal yu ñu la defal loolu ak cant lay tekki, waaye tekkiwul ndam. Mu wax ci biir xasida googu ni sunu borom may na ma bépp bés, sama bépp bés kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Wax na it ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari, sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu Yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giiru dund.
بالمصطفى المقدم
Jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk.
وسانني
Am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal da daan wax ni dafa wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom, mu mel ni xeetu ilham la, mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat.
يقود خطي
Xasida ñuy wax midaad yi ñu tënki ko mooy yow tax rasul fa ataahallah, dañuy wax ne sëriñ bi da daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaa mu muuñ fa, te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci li nit di wut.
للقادر
Loolu lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ni nga koy jàppee ak ni nga koy fonk.
بعفو رب الأكرم.
Jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam, mu mel ne diiru lu muy nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon. Ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe, ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu dañ daan am ay làbbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj, waaye ñoom bu ñu defee seen i gëstu dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la jóge, te li fii jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm. Loolu sëñ bi mel na leeral na ko, ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënke, xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabbu xatti, ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gënal Yàlla mbind mu mën a doon. Daal ne jaahattu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi. Mu ne jihaad naa ci mbind lu mat 10 at, li tàmbalee ci atum ay sasin ba ci atum kasasi, wa qabila al jamia hama aksasi, jamonoy aksasi suñ borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad. Waaye dafa wax ci xasida googu ni law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri.
Dafa wax ne su ma bàyyiwutoon bind mi rek di jihaad ak yéefar yi, kon yéefar yépp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Daal di laakin afawtu an jamiihi naasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi, ñëpp jégal naa leen ngir jëm Yàlla. Kon dafa mujj sax jihaad jooju mu doon def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jéggal leen. Lépp yi daamata xam. Bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni Sindiidi ak Matlabul Fawzayni, li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën koo ñaan. Kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabul Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram. Xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam sikar, maanaam sikar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant, yooyu yëpp day dugg ci baatub zikr, tudd Yàlla. Moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd Yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci. Bu ñu nee day dàq seytaane, wax na ni ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taxawala. Bu ñu nee sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori sori ma. Buñ nee sikar su bari day maye ngërëmul Yàlla, sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati astaru. Sama borom gërëm na ma, yonente bi gërëm na ma, te sama lépp it ay sutura aar na ko. Del wax ni ya ummu ni ridwaanu min kulli wijhati, ngërëm wet gune rek moom ma fay bàyyi ko, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku. Suufi yu njëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat, di wéet, di jaamu Yàlla, di sikkar, di julli, di woor. Waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu. Tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aghnaa kama abqa. Delluwaat ni xatt ya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya, sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci Yàlla ak murid bu toll ci xaamum tarqiya. Waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu. Pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk. Da di nit ki lu mu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas, moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooy am saa bu roccee lépp rocc ko topp ko.
إن الذين